أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci bis yu mag yu tedd yi ak ci weer bu mag bu tedd wi ak ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy ajjuma. Ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax nag ci taxaw ci toog gi nga xam ne moo leen toog seen kanam di yëkkati ay kàddu. Ñi jàpp ne rek seen mbokkum taalibe toog fas yéene laa biirante ak yéen. Lépp loo xam ne tamit wax nañ ko te muy ñumte, ñu ngi koy jéggalu baax, ndax dañu ñu matadi, ñu doyadi lool ci li nga xam ne moom la ñu sas. Tomb bi nga xam ne nag moom lañ fas yéene fàttalante ak yéen day tomb bu am solo lool, bu mata bàyyi xel, mu jëm ci ndaw ñi, mooy waxmaane ñi. Ndax Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mbir yu baree bari da koo def ay xaaj. Doomu aadama ak dundam mu séddale ko ci ay xaaj, mu am ci ay côté yu bari yoo xam ne dana ci jaar, wala ci ay état yu bari yoo xam ne dana ci jaar. Mu bokk ci yooyee nag marxalatu sabab, mooy diggante bi nga xam ne moom ngay toll ci sa ndaw. Mu nekk thème bu am solo bu mat a bàyyi xel bu baax, ndax adduna si moom lépp luñ fi taxawal rek daanaka ndaw ña la. Ba ci diine ji nga xam ne mooy diine lislaam, tey fu mu egg rek ay ndaw ñoo ko fa eggale, wala jàpp nañ ca bu baax a baax a baax. Gëstu bi nag wala thème bi, tomb yi nga xam ne moom lañ ko séddale woon ci juróom lay toll. Ba ca njëkk, danañ leeral waxmaane mooy lan, ba diggante la bu nee diwkat mi ngi ci digg ndawam, diggante boobu fu mu tàmbalee ba fu mu yem. Danañ waxaale tamit solo si nga xam ne am na ko. Kon ci juróomi tomb lañ ko séddale woon. Ba ca njëkk mooy waxmaane buñ ko waxee mooy lan, fu mu tàmbalee ba fu mu yem. Ñaareel ba mooy solo si nga xam ne làmboo na ko. Ñetteel ba tamit mooy islaam bàyyi gi nga xam ne moom la ko bàyyi xel, yittewoo ko lool. Ñeenteel bi nag moom mooy ñoom rôle bi nga xam ne moom lañu war a see ci mujtama bi, bi nga xam ne moom moo koy juróomeel, wala ci, waaw, mooy bi nga xam ne moo koy juróomeel, njariñ li nga xam ne wala waxmaane yi nga xam ne ñi ngi fi woon, li nga xam ne jot nañ koo liggéey. Kon ay exemplaire lay doon. Waxmaane buñ koy xamle, dañ naan ab diggante la boo xam ne nit ki da ci romb. Mi ngi tàmbale nit ki buy am 15 at wala.
War a jeexee buy am 40 at. Donte nag sax am na ak wuute, am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne mi ngi jeexee 50 at, am ñoo xam ne jàpp ne eggut 40 ans. Waaye li nga xam ne moo gën a wér te mooy li gën a lëng mooy ci 40 at la jeexee. Te loolu sax day am lu koy firnde ci Alquraanu Karim, mooy qawluhu taala: xatta ida balaga asuddahu wa balaga 40 sanata. Mooy bu demee ba nga xam ne nekk na mag, màgg na, jot 40 at, nga xam ne kon day mel ne saxal na ne waxambaane foofu la yam. Buñ dikkee nag ci solo si nga xam ne am na ko, dañ koy séddale ci ñaari xaaj wala ñaari njariñ yoo xam ne làmboo na ko. Dañuy gis ne ab diggante la boo xam ne nit ki bu ci tollee day am kàttan ci mën a def lu baree baree bari, waaye tamit mooy diggante bi nga xam ne ci la dooleem jépp nekk. Ndax doomu aadama état bi mu jaar dafa wute. Ci ab tàmbaleem xale lay nekk, ko doy di lay doon. Noonu lay def nag di màgg nànk-nànk. Ci noonu muy màggee ci lay demee ba nekk ku toll ci waxambaane, nekk ku am doole, man lu baree bari, waaye da koy romb mujj nekkaat ku doye di, nekkaat ku màggat, nga xam ne day ñàkk kàttan. Kon nga xam ne marxala boobu ñaar ko séq, mooy ak doyadi ca tàmbalema ba, waaye ak doyadi moo koy mujjeewaat. Kon doomu aadama faw ci ñett yooyu rek lay jaar. Dana doyadi waaye dana am kàttan. Diggante boo xam ne lim war a liggéey lu ci baree bari ci diggante boobu la koy mën a liggéey. Diggante boobu nag bu ko rombee day nekk ku doyadi. Moom la Alquranu Karim di junju: wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jaala lakum as-sam'a wal absara wal afidata laallakum taskurun. Kon dañ ciy déggee ne moom Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo bind ay jaamam ci seen biir ndey. Ci jamono jooju nag duñ man dara, duñ xam dara, waaye da leen wërsëgal ak dégg ak gis ak xel yoo xam ne lu ci baree bare ci lañ koy ràññalee, ci lañuy ràññalee luy lore ak luy jariñe. Noonu muy màggee nànk-nànk nag ci la force yooyu noonu di gën a amee doole, nga xam ne day lu muy gën a màgg di gën a mën a dégg, ak gisam di gën a dolliku, am xelam di gën a yokk. Waaye nag day nekk day am marxala boo xam ne du continuer. Comme ni ñu koy waxee woon ci ginnaaw rek, nit ki atam lu muy gën a yokku day gën a màggat, waaye xel mi tamit day gën a wàññi ko. Mooy bu demee ba nga xam ne matal na 40 at jëm kaw. Allahu alladi xalaqakum min donf summa jaala min baadi donfin quwa summa jaala min baadi quwatin donfan wa saybatan yaxluqu ma yasha wa huwa al alimu al qadir. Kon ñaareel bi dañuy gis ne marxala nit ki maraaxil yi nga xam ne moom lay jaar ci ak dundam moom moo ci gën a gudd. Te tamit loolu lu yenn maanaa la, ndax moo ci ëpp solo. Nit ki lu baree bari ci la koy manee. Bu ko xasee weesu, weesu na ko. Marxala boobu tamit moom moo ci gën a gudd. Nga xam ne li ko tàmbalee ci 15 at ba 40 at, loolu moom la ñuy wax marxalatu sababa. Lu baree bari bari ci ak dundam ci la koy mën a defee. Bu ko xasee weesu rek day duggaat ci beneen marxala, mu nekk marxala boo xam ne da ciy tàmbalee ñàkkaat kàttanam ak man-manam, delluwaat ci ak doyadi. Kon gis nañ ne foofu noonu lu am solo la, ndax fa la njariñ la ëppee, waaye tamit moo gën a gudd ci Maraaxil yi nga xam ne nit ki da koy dund. Waaye buñ seetloo, dañuy gis ne ñu baree bari ci ñun loolu duñ ko bàyyi xel. Solo si nga xam ne am na ko mooy am marxala la boo xam ne day ñëw, day romb ci lu gaaw, nekkut loo xam ne day continuer. Ñu baree bari dañ koy réere, ba mooy tax dañ koy far sànq bi ñoon nga xam ne seen àdduna daanaka duñ ci amal dara. Ndax waxambaane dafa bokk ci ñett yi nga xam ne faw day delluwaat, mooy al waqt, al jamal, as sabab. Waxtu daa bokk ci yi nga xam ne day wëy, bu xasee wëy rek jeex na. Ab taar tamit daa bokk ci yi nga xam ne bu xasee dem jeex na. Noonu tamit ak ndaw noonu la demee, daa bokk ci yi nga xam ne bu xasee dem jeex na. Te daa am solo lool ba ñooñ bari buñ demee ba màggat dañ koy fàttalikuwaat, di jooyaat, di rëccuwaat, mooy ñàkk a def dara gañ ca ñàkkoon a def. Te boo xoolee soxara yu bari dañ koy faral di def. Am na kuy wax naa: "Ala layta sababu yaudu yawma." Aka neexoon waxmaane gi mën a dellusiwaat, aka neexoon mu dellusiwaat ab bis. Nga xam ne ñu ci bari dañuy dem ba rëccuwaat ngir weesu gi weesu, te lu baree baree bari dootuñ ko woon a def. Nga xam ne dañuy dem sax bay mébét bu fekkoon dañ koy jaayaat ñi man koo jënd. Buñ xoolee tamit, marxala la boo xam ne islaam bàyyi na ko xel bu baax a baax a baax, bàyyi na ko xel bu baax. Te loolu dana feeñ ci anam yu bari, ndax dañuy gis ne xeet wu mën a doon, koom wu ëpp solo wa nga xam ne am na ko mooy ndaw ñi. Waaye du ca or baag, du ca pétrole baag, déedéet. Ndax koom mi dëgg-dëgg mooy nit, doomu aadama mooy nit. Ndax njariñ yooyu yépp mooy ki nga xam ne moom moo koy exploité, moom mooy xool nan wan yoon lañ mën a jaar ba mën koo jëfandikoo. Bu fekkee moom nekku fa nag, kon boobaa njariñ loolu amutu njariñ. Bu fekkee nag, te buñ xoolee doomu aadama, dañuy gis ne ndaw ñi moo ci ëpp solo, ndax bu fekkee day ko ndaw, boobaa lu bari du ko man. Bu fekkee day ko mag lool tamit, boobaa xel ma day fekk xel ma dem, lu bari mu fàttewaat ko ba lu ci bari dootu ko man. Kon buñ xoolee solo sa dëgg-dëgg mooy jamono ji nga xam ne mooy nekk wax, moom lay nekk waxambaane, lu baree bari foofu la koy mën a defee. Te buñ xoolee alquraanu karim ak sunna, dañuy gis ne bu baax diine lu bàyyi woon xel la marxala boobu noonu, bàyyi woon na xel baax. Ndax Ibnu Abbas nettali nañ ci moom mu ne Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mësta yónni ab yónnente ndare ab waxambaane lay doon, mësta jox xam-xam ab boroom xam-xam ndare ne waxambaane lay doon. Daal di am aaya bu mu ko firndelee: "Qaalu sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim." Boo xoolee foofu alquran karim fatan la wax. Kon jamono jooju noonu suñu maam Ibrahim waxambaane la woon, ba lam liggéey lu ci bari ca la ko liggéeyee. Buñ xoolaatee tamit dañuy gisaat leneen luy gën a dëggal loolu, mooy Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo wax: "Wa aataynaahu alxukma sabiya." Mooy Yaxya ibnu Zakariya, xikma ci ak ndawam la ko Yàlla joxe. Loolu tamit day dëggalaat rek li ñu waxoon, mooy marxala bi diine ni mu ko bàyyee xel. Buñ xoolee tamit dañuy gis ne àjjana ëllëg ay ñoñam ay waxambaane lañu doon, ñoo xam ne duñ màggat ba mukk. Loolu da koy gën a firndeel. Solo sim am tax na bu ñuy laaj ëllëg jaam bi, dafa am ñeenti laaj yoo xam ne danañ ko ko laaj. Danañ ko laaj ak dundam. Dundam boo ko boolee mooy lépp rek, li ko tàmbalee ba nim juddoo ba nim faatoo. Loolu waxambaane da ca bokk, dañ ko koy laaj. Waaye dañ koy wëlbatikuwaat laajaat ko ci ak waxambaaneem. Nga xam ne danañ ko laaj ak dundam, waaye danañ wëlbatikuwaat laajaat ko ak waxambaaneem ngir solo si nga xam ne am na ko, nga xam ne dañ ko cee seeti laajaat ko ko. Loolu tamit day wane ne lu lum bàyyi xel la, lu am solo la. Te buñ xoolee tamit ci hadis yonente bi yooyu noonu, da ci day am lu koy firndeel bu baax a baax a baax, wàccuwaay bi nga xam ne ab waxambaane Am na ko fa Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, rawatina bu fekkee daa nekk koo xam ne day topp Yàlla. Ndax dikk na ci ab xadis mu ne Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala day bëgg waxmaane bi nga xam ne ak waxmaane lépp da koo jeexal ci topp Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Am beneen xadis sax mu ne day yéemu ci wala day yéem ci waxmaane boo xam ne du amut ak jeng, nga xam ne moom ci yoon wi rek la topp, li nga xam ne moom lañ ko digal moom lay def, li nga xam ne moom lañ ko tere moom lay bàyyi. Te waxmaane tamit dafa bokk ci juróom ñaar yi nga xam ne ëllëg yamal xiyaam Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala da leen keral, te ëllëg moom doo nga fa am ker, kum keralut da nga sonn lool. Te daa bokk ci ña nga xam ne nag juróom-ñaar ya nga xam ne da lay ni tànn keral leen, mooy waxmaane boo xam ne dafa màgg ci jaamu Yàlla. Lii nii mooy ay xadis li nga xam ne ay wax la, waaye boo xoolee ci jëf yonente bi alayhi salaatu wassalaam da cee dëgg bu baax, da koo feeñal, ndax moom lu ci bari moom ay jëfam yépp rek daa am màndarga la, day firndeel li nga xam ne moom la sariya yoonal. Ba daa dem sax ba nga xam ne masuliya yu ama am solo la leeni yan, mooy da leeni yan lu loo xam ne seeni baay ñaafa ak wala seeni maam ñoo xam ne ñoo leen mag fuuf, waaye teewul da leen fay bàyyi daal leen koy yan ñoom. Nga xam ne loolu day wane bàyyi xel gi nga xam ne moom leen bàyyi xel ak yëg gi nga xam ne moom la lay ni yëgloo seen martaba bi nga xam ne am nañ ko ci lislaam. Ndax buñ xoolee gaswatu Mu'ta, gaswatu Mu'ta mooy première xare bi nga xam ne dox na ci diggante Romaan ak jullit ñi, muy xare bu ama am solo. Xare boobu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ay ndaw la joxoon ñi jiite ko, mooy Abdullahi Ibnu Rawaha, Jaafar Ibnu Abi Talib ak Zeydu Ibnu Harisa. Nga xam ñett ñu ñëpp ay wax Maane lañ ci xare bu amee solo noonu. Kon loolu day wane bàyyi xel gi nga xam ne moom la leen bàyyi xel. Beneen yoon tamit muy jiitelaat Osama, te mi ngi toll ci jamono jot noonu mi ngi am 15 at, 18 at, 18 at la Osama am, mu jiiteloo ko ab armée boo xam ne magi saxaaba yi sax ña nga ca. Bokk na ci mooy Aboubacar ak Omar, ñoom ñaar ñëpp ña nga woon ca jays ba ak ñeneen, te teewut Usaama la jiital, te mi ngi am 18 at. Loolu day tegtale bàyyi xel gi nga xam ne moom la lislaam bàyyi woon xel ndaw ñi. Loolu bari na lool, buñ ko toppee yaakaar naa dañuy mën naa jël ñun ab temps bu baree bari. Dañuy jàll ci tomb bi nga xam ne mooy toog, mooy ndaw ñi lan lañ waa jëriñ mujtama bi, réew mi nga xam ne moo leen nekk di fa dund, ban njëriñ lañ leen war a amal, lan lañ war a jëriñ diine ji, lañ war a mën a jëriñ adduna sépp nag, mooy tomb bi nga xam ne moom lañ fas yéenee wax nii. Ndax adduna si xëyit yépp, réew yépp, mujtama yépp ñoom ñoo yam ci ne këla gën a fonk ay sababam, këla gën a baaxle ay waxmaane, ñoom ñoo jiitu. Boo xoolee ndaw ña lu ci bari ñoom ñooy ëpp. Léeg-léegi mën nañoo dem ba 70%, mën nañoo dem sax ba ëpp ko. Nga xam ne te tamit duñu yem ci ëpp gi dong, waaye état ba da leen bàyyi xel, da leen jox seen wàccuwaay, ndax dañu xam ne ñii nii réew mi wala mujtama bi bu avancé ñoom ñoo ko avancé, bu deltoo ginnaaw ñoom ñoo ko deltul ginnaaw. Moo tax boo xoolee réew yu baree bari, rawatina ci réewu Afrique yi, dañoo desee bàyyi xel ndaw ñi ci taxawaay yi nga xam ne moom lañ warloo ak ñoom, dañ ciy xaw a gàttanlu. Léegi moom mooy tax problème yu baree bari dañ koy am, seen njàng mi daanaka du demee noonu lu bare. Te loolu mooy lu jëm ci wàllum adduna si, waaye nga xam ne daj na adduna sépp aaroo ci jamono ju metti ju tar. Jamono jooju tamit Ay ndaw mooy ñooy ñi nga xam ne ñoo ko yenn woon, ñoo ko tasaare woon, ñoom ñoo ci doon jànkonteeg ay xeetu mbugal yu méttee métti. Waaye loolu lépp taxul ñu deltu ginnaaw, ndax dañoo gëm li nga xam ne moom lañ gëm, jàpp ne mooy dëgg, daa cee continuer, deltu wuñ ca ginnaaw benn yoon. Loolu moo waral bam tasaaro, mu dem ba tasaaroo ci jaziratul arab. Waaye yëm fa, dem na bañ ubbi ay dëkk yu baree baree bari, dëkk yu baree bari ubbi nañ ko. Dem ba xam ne force yi nga xam ne ñoo gënoon a mag jamono jooju ci àdduna si, mujj nañ dem ba di leen bàyyi xel, ba mën naa ne sax mujj nañ dem ba nga xam ne ñooy force bi nga xam ne moo gën a mag ci àdduna si. Te loolu lépp ay waxmaane da ñoom ñoo ko amal. Loolu lépp ay waxmaane ñoom ñoo ko amal. Te tamit dañuy gis ne xeet gu nekk dana am ay man-man. Boo xoolee, dana am ay man-man ci wàllum économique. Boo xoolee lu jëm ci wàllum arme, dana ci man am ay man-man. Boo xoolee ci yeneen côté, waaye man-man yooyu yépp tamit da cee bokk, mooy man-man lu jëm ci wàllum doomu aadama. Te buñ xoolee lu jëm ci wàllum doomu aadama, la ci ëpp solo mooy waxmaane, mooy nattukaay bi nga xam ne ci la ñuy xool ndax réew mi mi nga avancé wala réew mi avancé wut. Buñ xoolee, dañuy gis ne ku jàngat taarixu àdduna si, dañuy gis ne jamono ju nekk rek, lépp lu fa taxawal rek, bu dee ab daawa la, daawa rawatina sax daawa diiniya yu ci bari, ndaw ñi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko taxawal, ndax ñoom dañoo sell ay xol lool. Am na xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom moo ko ca leeral: usikum bi sababi xayra fa innahum araqu afida wala araqul afida, kama qaala alayhi salaatu wassalaam. Loolu da koy firndeel. Te ñoom tamit mooy mag ñi li nga xam ne dañ koy baaxoo di xemmem ñi nga xam ne ay sang lañ ci ay njiita ay palak, lu ci bari loolu ñoom du leen ci du fekk. Te boo xoolee loolu, alquraanu karim moom moo ko saxal, ndax boo xoolee yonente yu bari buñ dikkee, mag ña da leen weddi, daan ne leen lii lañ fekkoon suñ bàyyi nekk te ñun te la ñuy nekk. Bu fekkee ndaw ñi nag, lu ci bari ñoom ñoo leen di topp, ñoom ñu ci sonn lool. Loolu ku ko jàngat taarixu Moussa, histoire Moussa, danga ko ca fekk. Waaye tamit ku jàngat doxaleenu wala taarixu Muhammad alayhi salaatu wassalaam, dana ca feeñ lool, dana ca fes lool tamit, nga xam ne lu ci bari ñoom ñoo ko daa taxawal. Te buñ xoolee, am nañ ay mbir yu bari yoo xam ne ñoom ñoo ko jëmmal. Kañ cay jiital mooy Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Bañ koy yónni, wax maa ne la woon. Boo xoolee ca tàmbalement ba, moom dong la woon, wéetoon na ca lool. Te dem nañ ba ñi nga xam ne ay noonam ñoom ñoo koy seedeel, ñoom ñoo koy seedeel man-man bi nga xam ne moom la am, ak tegu gi nga xam ne moom la tegu ci yoon, ak li nga xam ne jëmmal na ko te ñu baree baree bari jëmmaluñ ko. Te loolu moom lépp ba mu koy jëmmal, ci jamonoy waxmbaanem la ko jëmmal. Moom la saa bi di wax naan: sahidal anaamu bi fadlihi xatta al ida wal fadlu ma sahidat bihi al aadaaw. Ñépp seede nañ ak ngëneelam. Waaye la koy dëggal mooy dañoo wax ne ngëneel moom balaa wér dëgg-dëgg rek, wala fa muy gën a wéree, mooy bu fekkee say noon dañ la koo seedeel, te moom ay noonam moo ñoo ko seedeel. Waxtu wi dañoo xaw a tënk, waaye kon danañ ci gën a yaatal, ndax am na alaama bu ñu wax am na ab alaama boo xam ne day seede ci moom daan ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaw, dafa mel ni waxtu wi dañoo xaw a tënk bu baax a baax, ñu ngi koy jégalu bu baax. Wasalaam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi waffaqa man shaa bi rahmatih min ibadih.
فعرفوا قدر مواسم الخيرات وعمروها بطاعة الله، وخذل من شاء بحكمته فعميت منهم القلوب والبصائر، ففرطوا في تلك المواسم فباءوا بالخسائر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، العزيز الحكيم القاهر. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أقوم الناس بطاعة الله في البواطن والسرائر. أما بعد، فصلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى، واعلموا أن الله سبحانه وتعالى جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. فإن الليل والنهار خزائن أعمال الإنسان ومراحل آجاله، يقطعها الإنسان مرحلة بعد مرحلة حتى ينتهي أجله. فستجد كل نفس ما عملت وتعلم ما قدمت وأخرت في يوم قال فيه عز وجل: ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر، بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. صدق الله العظيم. عباد الله، إن رأس مال المسلم في حياته الدنيا هو وقته وعمره، وإن من جهل قيمة وقته وعمره فسيأتيه يوم يعرف فيه قدره ونفاسته. فوقت الإنسان عباد الله مادة حياته الأبدية في النعيم المقيم، ولكن أيضا مادة معيشته الضنك في العذاب الأليم. يقول عز وجل في محكم تنزيله: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. Ñu ngi sant suñu Borom bu baax a baax, di yeesal ne moom rek mooy suñu Borom, di ko sant ci ay xéewalam yi feeñ ak yi nëbbatu, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax ci bis bi nga xam ne ci lañ nekk, di bis bu tedd, di bis bu màgg. Di dénk suñu bopp, dénk leen ñu ragal suñu Borom subhanahu wa taala, taxaw ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Suñu Borom wax na ci Alxuraanul Karim: "Wa ana rabbukum fattaquun." Wax ne ragal ko rek mooy tax a mucc, comme niñ ko xamee, mooy tax a mucc tey, mooy tax a mucc ëllëg. Summa nunajji alladina taqaw. Waxaat na ne: "Wa anjayna alladina amanu wa kaanu yattaquun." Waxaat na it: "Wa yunajji llahu alladina taqaw bi mafazatihim la yamassuhum suu wala hum yaxzanuun." Kon ñu ngi dénk suñu bopp ñu sax ci ragal suñu Borom subhanahu wa taala, sàmmonteeg ay digalam ak ay tereem. Xam ne bokk na ci li gën a am solo ci lu ñu am muy doomu aadama bu nekk. Ci loolu di ko fàttale day baax, ndax waxtu wu nekk dafa am noon bu nekk suñu wet di as-seytaan, di ñu xañ xéewal googu, te mooy xéewalu dund gi ñu am, wala xéewalu suñu waxtu, suñu heure ci àdduna. Bokk yi, ñu bàyyi xel bu baax ne dundu doomu aadama dafa tënku. Suñ Borom mën nga wax ne dafa laa tegal aljanna mu nekk kërug fay, waaye nag bàyyi la fii ci àdduna, may la heure pour nga jëf lu la fa yóbbu. Ci ngëneelam la la fay yóbbu, waaye nag jëf ji mooy ndigal li nga xam ne yoon wi la jaar, ci ngay jaar ba egg. Kon loolu day tegtale ne dundu doomu aadama wala waxtu wi ngay am ci àdduna lu foor la, lu mat a ittewoo la, lu mat a bàyyi xel bu baax la. Moo tax nga gis suñu Borom sax subhanahu wa taala tudd ko ay yoon ci Alquranul Karim, egg ci di ci giñ. Gis nga wal asri, gis nga it wal layli wan nahar. Jamono bi nekk day mel ne, maanaam jamono bu nekk aajo woon nañ waxtu, wormaal waxtu ak dundal ko, waaye nag jamono yi ci la rawati. Kon ñu ku ci ne ci ñun fexe ba sa heure ci àdduna nga xam ne mooy li nga fi am. Benn nit ku baax waxoon na ko ne: "Innama anta ayyaam." Yow doomu aadama, ay fan nga rek yu Yàlla boole, mu nekk sa heure bi ngay am ci àdduna. Loolu nag bu ko fàtte. Kon ñu wormaal waxtu yi ñu am, ku ci ne ci ñun bàyyi ko xel bu baax a baax. Bàyyi xel suñu Borom subhanahu wa taala waxoon: "Yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghad." Ku ci ne ci ñun nay xool waxtu wu nekk li ngay def ci sa heure, heure bi bu muy dem rek nga di ko neenal. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ma soño laaj alayhi salaatu wasalaam, kan moo ëpp sens ci nit ñi, maanaam ku gën ci nit ñi? Mu wax ne: "Man taala umruhu wa xasuna amaluhu."
Mooy ki am waxtu ci àdduna te rafetal lim ci def. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Dafa am lu seytaane di jéem, mooy wala uzayyinanna lahum fil ard, fi lay jaar ba yàqal ñu bari ci ñun. Mooy fexe ba rafetalal la àdduna ak li ci biiram, nga xam ne da ngay fàtte sa bopp, fàtte sa heure, sa itte jëpp mooy yem ci àdduna ak projet yi àdduna. Ci loolu njuumte la, ci liggéey seytaane la bokk. Ñuy xeex ak seytaane ba nga xam ne du ñu man ci côté boobu. Am na bis alayhi salaatu wasalaam wax ne am na ñaari xéewal yoo xam ne ñu bari ci nit ñi am nañ ko, waaye dañ caa juum, maanaam nañ ko doxalee juum nañ ci, muy as-sihhatu wal faraag. Yàlla bu la joxee wér, wér gi xool ko bu baax, xam ne da nga koy ñàkkaat, kon gaawal bu ci waru. Bu la joxee ak jot tamit, jot gi mooy heure bi nga am ci àdduna, ndax da nga koy ñàkk ci diir bu gàtt. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Sëñ bu mag bi radiyallahu anhu, gis nga nim ci meloon ci wàllu heure ak dunduk doomu aadama ci di ko wëyal ci lu am njariñ. Bañ na ko ba day tudde sax waxtu nooyi doomu aadama, waxuma la sax di wax waxtu warmaal sa waxtu, waaye danaan la sag nooyi del xool ci lan la jëm. Ba naan li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjali. Nit ki sag nooyi rek nee ne lu ne nga ci mën a amee ci àdduna. Kon kooku jëlee leen sax heure bi, waaye nooyi lay wax nga di ko xisaab, xool ci lan nga koy wéyal. Gis nga it moom ni mu daan dundalee heure am yépp, ba gis nga lim bind, lim taxawal lépp, nga xam ne fonk waxtu ak dundal ko, loolu bokk na ci li ko ci dimbale lu bare bare. Kon loolu ñu bàyyi koy xel bu baax a baax. Jamono yi nekk da ngay gis nit de bis day ñëw nga fekk ko bég, waaye bis boo fekkee bég tamit war na la jural njàqare, ndax da ngay xam ne fekk gi nga fekk bis boobu da la gën a jegeel bis bi ngay génn ci àdduna. Kon bul fàtte ñaar yooyu. Loo fekkee rek, moo xam feet la, moo xam iid la, moo xam bis bu ñu séntu nga fekke ko, boo ci bëggee tamit na nga teg njàqare ci wet gi, xam ne ah, mbégte am na de, waaye tamit gën na maa jege bis bi nga wuy gi sa borom, mooy sa dund mi nga gën a wàññi ko bu baax a baax. Moo tax benn waykat waxoon ne inna la nafrahu bil ayaami naqta'uha wa kullu yawmin mada juz'un min al umri. Ñun dañuy kontaan ci bis yi bu jàllee, te fekk bis bu jàll rek maanaam ab xaaj bu dem rek sa dund. Moo tax suñu borom wax ne wa huwa allazi ja'ala layla wa nahaara xilfa liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Heure yi ñu suñu borom jox daa am lu mu bëgg ñu def ko ci, kon buñ ko neenal nañ ko bàyyi xel bu baax, xam ne jamono yi nekk, rawatina jamono yi, da ngay gis ne ay xew-xew mooy bari di am. Xew-xew yooyu nag moom la ñuy topp rek. Benn bindkat waxoon na ko ne jamono yi nekk da ngay gis ne xew-xew bu jàll rek ba ne ñëwaat. Bu ko defee ku juum ci ñun da ngay topp xew-xew yi rek, bu xew bu jàllee nga nekkaat ci, demaat ci beneen coow, lu jàll beneen coow toppaat ci. Su ko defee nga fàtte li la tax a ñëw ci àdduna yow. Bu ko defee noonu ngay def ba xëy ñu ne la ci heure bi jot na. Ci heure bu jotee amul taxawaat, amul heure, amul lu ñuy may. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne bokk na ci li dimbale ko ci na ci ñun ba sa dund doo ko foyee, mooy nga bàyyi xel na ñaar yi nga xam ne lu mat a tekki sa kanam la. Benn bi mooy saatul ixtidaar, bi ki des mooy saatul jaza. Heure bi nit ki di malaaka yi teewal ko war a jël sa ruu, nga xam ne heure boobu ku ci toll da ngay bëgg a teewaat ci àdduna. Rabbi irji'uni la'alli a'malu saaliha lawla axartani ila ajalin qarib. Ñëpp koy mébét bu ñu bëgg a faatu, dañuy bëgg a toogaat tuuti, ndax dañuy dem ba xam ne kon jëf lu baax bu am solo. Loolu nag balañ kaa toll, kon gaawal, kon yaa ngi ci dund gi, nga bàyyi xel loolu ci kanam bala laa dal. Waaye tamit heure bi ñuy fay bu ëllëgee, bis boobee nga xam ne tuwaffa kullu nafsin ma amilat, nga xam ne bakkan bu nekk li mu defoon dañ ko koy fay, nga bañ a bokk ci ñuy toog di xoole wala ñuy ñee ñi ñu fay ca yow doo am ci li ñuy joxe. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Ci loolu li koy maye bokk na ci mooy waxtu yi ñu fonk ko, wormal ko. Ñu tëjee ko xadis bi alayhi salaatu wasalaam wax, muy xadis boo xam ne tënk dundu doomu aadama lépp la. Mën nga wax ne nit ki waxtu ne bu xëyee war na ci xisaab boppam, di ci xool digganteem ak xadis boobu. Dafa am bis mu ne nit ëllëg dañ koy laaj ñeent yi, benn bu nekk ci ñeent yi, balaa jéego benn jéego danañ ko laaj bu ci nekk lan la ci def. Ba mu ci jiital mooy an umrihi fii ma afna, mooy sa dund gi ci lan nga ko wéyal, te mooy sa heure bi ñu waxoon léegi, lan nga ko def. Ko defee kon loolu bàyyil xel laaj bu njëkk boobu, waajal lan nga ci tontu yow bis bu Yàlla sàkk ak heure bu nekk nga bàyyi xel ne laaj boobu mi ngi may xaar. Kon dund gi ñu fonk ko, xam ne lu foor la. Bi gi des mooy tamit an jismihi fii ma abla, yaram bi lay suñ borom jox kàttan gi ci lan nga ko wéyal, ndax dañ ko doon fo, ndax dañ ko doon mooy Yàlla, ci lan nga ko doon wéyal ba yaram bi xëy ràpp wala mu xëy màggat. Kon cër yi tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Bi gi des mooy an ilmihi maza amila bihi, xam-xam bi nga am tamit dañ lay laaj lan nga ci jëfe. Kenn du la laaj loo ci doon wax wala ban daraja nga ci am, déedéet, lan nga ci jëfe la ñuy xool ba xam. Kon li jëriñ ci xam-xam mooy lim ci jot a jëfe ci àdduna bu ëllëgee. Bi ci mujj mooy an maalihi tamit, sa alal Ñu koy bàyyi xel bu baax, ndax mu bokk na ci li ëpp solo ci li gën a itteel nit ñi ci àdduna. Te boo ëllëgee dañ koy xool ba xam ñaari laaj lañu ciy laaj, comme ni ko alayhi salaatu wasalaam waxee. Benn bi mooy fan nga ko jëlee, noo ko doon fàggoo. Kon nañu bàyyi xel tamit li ñuy tuddee turuxul kasb, ni ñuy wute alal. Xam ne dara jërut nit ki di ko wute ci anam gu araam, te àdduna diir bi néew, xamoo sax li ngay wut da nga ko jeexalam deet. Fan nga wut jële alal ji ak ci lan nga ko dugalaat tamit. Xam ne alal ci loo ko dugal rek, luñ ci def loolee dañ koy am responsabilité. Kon ñu bàyyi xel laaj yooyu bu baax, di ñaan suñu borom mu dimbale ñu te jéggal ñu bu baax a baax, te faj aajo julli ñëpp, defal kaaraange ci ñëpp it. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.